Di kuréel Daaray Kaamil, commission culturelle. Daanaka buñ ci tuddee jëwriñ ja sëñ Moustapha Diatara rek, day mel ni ñëpp dugg nañ ci biir. Naka noonu itam lañuy nuyoo mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi, rawatina école bi nga xam ne ñoom la mbokk taalibe yi dalal tey, muy école Cheikh Ahmadou Mbacké Tindodi, te directeur bi di Soxna Gueye. Ñu ngi leen di tatagal, di leen dalal ak jàmm. Su ko defee tey nag, incha allahu rabbi, dañoo dalal suñu kilifa, suñu jëwrin, di docteur Aynina Gueye, mu féete nii ci sama càmmoñ. Docteur Aynina Gueye di médecin, di spécialiste ci wàllu cardiologie, muy li ñuy wax les maladies du cœur et des vaisseaux, muy mboolem feebar yi nga xam ne day jàpp xol, waaye itam di jàpp sitit yi nga xam ne ci la deret ji jaar. Docteur Aynina Gueye nekk fii ci hôpital Matlaboul Fawzeyni, ñu gën kaa xam ci hôpital Jannatu, nekk fa chef de service en médecine waaye itam en cardiologie. Su ko defee docteur Guèye moomu lañ fas yéene àndal ngir mu waxtaan ak tey, mu waxtaan ak ñun ci feebar boo xam ne saa su ne dañ koy dégg, mu doon lu bari loolu ci jamono ji, muy hypertension artérielle. Te daanaka ci waxinu wolof moom, ñoom dañ naan tension rek, waaye bu ñu waxee tension amaana jubluwaay ba mooy hypertension artérielle. Kon ngir bañ a téye waxwaay bi lu gudd, dañuy bàyyi docteur Aynina Gueye rek mu daal di wéyal waxtaan bi. Kon docteur Guèye, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Mbooloo mu tedd bi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sabal laaw buur bi, di julli si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ bi. Moo ko doon wax ak sëñ Jatare léegi, mu ne ma de faw ñu gërëm la ndax déplacement bi nga def. Man ko déet, kenn du ñu gërëm, ndax yoon bi ni ko ñu baax ñi waxee rek, da nga siy jëriñu ba noppi jëriñ ko. Waaw, te ñëpp yoon bi wax dëgg yàlla, ñëpp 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 si jëriñu. Waaw, kon lii ñuy def as jéego su tuutee tuuti tuuti la te mu xeebu lool, am njukkal la boo xam ni faaw ñu delloo ko sëñ bi, ndax sëñ bi lim ñu defal moom, maanaam làmmiñ lott na si di ko wax, kooku mënta ne sax. Waaw, xanaa bi di ko sant rek, te sant bi moom du yem si làmmiñ bi, jëf ji it da ci àndaale. Te fas yéene lii ñuy def nii, muy conférence bi nga xam ni waa ëxlu Daaray Kamil ñoo ko organisé, ab jéego yu.
Si foofu ndax suñu moom.
القائمين فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. سيد خالق الورى لسائمين في رمضان برداه القائمين. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. سيد خالق الورى لسائمين في رمضان برداه القائمين. فاز الذين فازوا.
وترحيبا بلا عدد. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa.
Ñi nekk dans les grandes villes yu mel ni Kinshasa ak Zaïrois yi nga xam ne ñi ngi nekk ci biir capitale bi Kinshasa ak Zaïrois yi nga xam ne amuñu benn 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 contact ak civilisation bi, te ba léegi am na mooy xeetu pygmée yi ak xeetu nit yi nga xam ne ñooy nekk ci àll bi, dëkk ci àll bi rek. Waaw, mi ngi mel ni nga dem Amazonie, dem ci Indien yi nekk ci àll bi, te ba léegi ñoom amuñu benn contact ak civilisation occidentale bi. Ah d'accord, waaw, ñu ngi tuub di jégalu, xaar dafa am ay problème technique tuuti rek, ñu xaaral tuuti, waaw.
وترحيبا بلا عدد. Yaa xayra.
Kon dafay am deux types de population: population citadine, mooy citadin yi, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci taax yu mag yi, ak ñi nga xam ni ñoo nekk ci àll bi te amuñu benn benn contact ak li ñu woowee civilisation. Civilisation bi, civilisation entre guillemets, ndax loolu moom civilisation occidentale bi, waaw. Léegi ñooñu soo ñi am ay docteurs yoo xam ni moom ci boppam sax ci la bokk, professeur Edmond Bertrand, mu def ci liggéey bu am solo boo xam ni maanaam dafa jël ay kuréelu docteurs yoo xam ni dañuy ñëw ñu dugg ci biir kii bi, ci population bi, ñuy natt, ñuy saytu ak di natt tension artérielle maladie. Ñu def ko dëkk bu mel ni capitale bi muy Kinshasa, ba pare ñu dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo gën a àlle Zaïre, nga xam ni di nga ca àll ba àll ba àll ba àll ba, ñu nattaat, ñu natt seen tension artérielle di ko méngale, maanaam ñu jël les ruraux, les populations rurales ci ni ñu ko mën a waxee, ak ñi nga xam ni c'est des citadins, nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci taax yu mag yi, ñoom ñu natt seen tension artérielle. Waaye li ñu ci seetlu mooy ñi nga xam ne ñoo dëkk ci taax yu mag yi, ki ñu nekk ci capitale bi muy Kinshasa, seen tension artérielle daanaka mën nga ko méngale ak tension artérielle yi nga xam ni ñoo nekk Europe, ñu nekk ay France wala Belgique wala États-Unis wala pays développé yépp. Ñeneen ñi nga xam ni amuñu benn contact ak civilisation, entre guillemets civilisation, loolu moom du wax sax, waaye ñu kii ko noonu rek, maanaam dëkku kaw gi, nekk ci dëkku kaw gi, ñooñu seen tension artérielle dafa, wax dëgg Yàlla, dafa normal normal. Loolu am na ay yeneen jàng, am na yeneen gëstu yoo xam ni am na suñu benn professeur boo xam ni wax dëgg Yàlla ci wàllu cardiologie Sénégal, kenn mënul wax cardiologie Sénégal te tuddoo ko.
على صيام شهر به أغلق باب
Ñu defal ñu benn financement de recherche si ñu xool les facteurs de risque de l'hypertension artérielle. Mais li ñu gis mooy effectivement hypertension artérielle jéggi bi dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo. Maanaam dëkk boo jël, niveau économique bu dëkk bi, soo koy xayma, sooy xayma niveau économique bi, nu niveau économique bi di gën a évoluer, noonu ngay gisee hypertension artérielle di gën a di prévalence bi di gën a augmenter dans la population générale. Loolu itam lu neex a nangu la, ndax population af ñi nga xam ne judd nañu fii Sénégal wala xam nañu taarixu Sénégal dans les années 60, dans les années 70, dans les années 80, dans les années 90 ba 2000, dëkk bi melul woon nii. Lekk ba regg xëy na léegi loolu lu bees la fi. Yenn xeetu lekk yu bakkane yi, macha Allah, léegi moom c'est à la portée de tout le monde. Maanaam fi mu ne nii moom, macha Allah, ñëpp a ko jekku. Mais ku la ni woon côté indépendance ba 1980, xiif, famine amoon na fi, dafay amoon na fi, maral itam amoon na fi. Kooku da nga naan ah loolu noonu la mën a nekkee Sénégal bii nga xam ni macha Allah, voilà, léegi daal macha Allah, gàncax yaa ngi fi, pétrole baa ngi fi, gaz baa ngi fi, lépp ngi fi. Xiif nan la mën di defe xiif? Mais amoon na fi, amoon na fi. Mais nag jamono ji day dox, jamono ji day dox, jamono ji day dox, jamono ji day dox ba léegi soo demee, wax dëgg Yàlla, ku dem ba ay dëkk, ku dem ba Dakar, yeneen villes yi sax ñu ngi commencé di yëngu ndànk-ndànk. Mais soo demee mën nga commencé, am na yenn partie Dakar yi yoo xam ni wax dëgg Yàlla sorewul trop ak Paris wala sorewul Londres wala sorewul États-Unis wala, ndax bakkane bi muy bakkane. Loolu li muy firnde rek mooy niveau de vie wu dëkk su demee ba di augmenter. Te loolu si Chine lañ ko gën a gisee sax, parce que su gis statistique chinoise moom, évolution bi c'est exponentiel, parce que Chine dina am benn boom économique boo xam ni c'est dans les 30 dernières années lañ ko amoon. Mais moom ils avaient un niveau de vie boo xam ni presque comparable au niveau de vie des pays africains. Mais seen koom dafa jég ba sàgg rek, maanaam dafa tëb benn tëb boo xam ni ba ñoom fi mu ne nii ñu ngi dab nañu tubaab yi, dépassé nañu tubaab yi, dab nañu américain. Tey ñu ngi wax naan c'est la première puissance économique mondiale. Mais le revers de la médaille mooy li ñuy wooyee le mode de vie occidental. Mode de vie occidental mooy nit ki su fekkee da nga am, macha Allah, tawféex, yenn tawféex, yenn poche bi fees, compte bancaire yi fees, xaalis bi kii fees, macha Allah, macha Allah, macha Allah, da ngay commencer di soppi sa dund. Ni ngay dundee da nga koy changer. Waaw, li ngay jëkk def mooy da ngay am oto. Voilà, oto soo ko amee da lay dimbali si wàllu la nga doon dox pour jógee barab bi dem barab bale, wala nga da ngay dang da ngay jëm barab bi dem barab bale, dootoo ko defati. Oto yi yematul sax nekk si oto, léegi dañ koy climatiser. Waaw, maanaam bakkane lool, da ngay toog, macha Allah, mel ni ku nekk si sa salon, mu bakkane lool. Oto yu mujj génn sax moom da ngay foog ne sax yaa ngi nekk si biir avion, amul benn coono boo xam ni di nga ko yëg. Soo yéeg dem ay étage, ñaareelu étage, ñetteelu étage, ascenseur ngay jël.
Donc yéeg étage itam dañ coono boobu dañ la koy teggil. Voilà. Lekkin bi dafay changer parce que toog di togg 45 minutes, une heure de temps, 2 heures de temps, soxna yi dootuñu ko defati. Su ko defee léegi da ngeen toog seen kër, ngeen di commander, soo ñu commandé restaurant wala ngeen commandé Allo Pizza wala ñu commandé shawarma wala ngeen commandé hamburger, lekk bi nga bëgg, ndawal li nga bëgg, dañ la koy toggal yu mucc ayib à moins de 10 minutes wala à moins de 15 minutes ñu livré la ko. Voilà. Soo paree, ndox bi nga daan naan dootoo ko naanati parce que léegi sa poche bi am na lu ci ne. Léegi Sprite ngay naan wala Coca Cola ngay naan wala bugguma publicité, waaye ñi nga xam ni xam nañu sekkee ni ak jaww yi ñoom gën xam loolu. Su ko defee ndox bi dootoo ko naanati, Sprite ngay naan wala Coca Cola wala jus. Voilà. Loolu itam dafay doon loo xam ne lu bees la. Leneen li ci topp mooy dañ seetlu ni itam pays population citadine yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk yu mag yi, li ñuy jëfandikoo saxaar, cigarette, muy tabac. Fii dëkk bi, dëkk bu sell bi moom dañ koy jël ñu seppi ko ñu teg ko fa, ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Abdou Lahad ba muy teree saxaar, c'était en 1983 yaakaar naa ko, décret bi ñu génne en 1900, yaakaar naa 1983, 82 ou 1983 la woon. Boobu kenn waxul woon, kenn xamul woon sax ni saxaar muy tabac wala cigarette, ngeen baal ma si kii bi sax accord gi, kenn tubaab bi sax xamul woon ni am mën na am yenn njeexital yi si wàllu wér-gu-yaram doomu adama. Touba, je pense que a été la première ville ou l'une des premières villes au monde bi def nekk première ville, c'est la première ville au monde nekk ville sans tabac. Ba Sëñ Touba Sëñ Abdou Lahad ba mu koy tere boobu tubaab bi yegg si gun fi. Léegi ngay dem dëkku tubaab yi, ñu commencé di leen tere cigarette ndax dañoo xam njeexital bu bon bi mu am si wér-gu-yaram doomu adama. Ku dem Europe léegi, sooy jëfandikoo saxaar di nga sonn lool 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 lool, ndax espace yëpp c'est interdit, mënoo ko def fenn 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 fenn. Si aéroport yi c'est interdit, si restaurant yi c'est interdit, si gare yi c'est interdit, si espace clos yi c'est interdit, si administration yi c'est interdit, parce que ñoom léegi xam nañu njeexitalu bu bon bi mu am si wàllu wér-gu-yaram. Beneen bi si topp itam muy wàllu ndox bu bon bi. Waaw, ndox bu bon bi itam muy alcool. Loolu dañu gis ni borom barke yi daal, wax dëgg Yàlla, ak ndéew ak ñi nga xam ni seen poos yi am na dara ak yooyu daal, borom barke yi daal, waaw. Te loolu doon lu bees doon itam mooy gën a am kii daal, dafa mel ni mooy gën a am barke daal, nga si Yàlla, enfin nga si xër, xaw a xër sa bopp tuuti. Loolu itam soo demee ba ci kanam am na ay njeexital yu bees yoo xam ni dafa am si wàllu wér-gu-yaram. Muy alcool bi, prévalence alcool bi dafay augmenter, loolu itam wax nañ ko. Te loolu itam dafay c'est le mode de vie occidental. Mode de vie occidental bi ñu waxoon mooy moom commencé di dund yenn dundin yi nga xam ni àdduna bi yëpp, maanaam si misaal noonu si noonu lañuy dundee. Beneen bi, ñàkk a tàggat yaram. Ñàkk a tàggat yaram mooy sport. Suñuy maam yi, suñuy maamaat maam yi, am na yoo xam ni daan nañ ko defal seen bopp, mais léegi le 21e siècle, kooku c'est un siècle de service. Léegi loo bëgg machine moo la koy defal. Donc dootoo sonn si dara dara dara. Même soo doon nekk sa kaw ga sax doon bay, léegi ay tracteur moo lay bayloo, moo lay bayal. Yow da ngay toog sa tracteur, commencé di kii kii kii, mu defal la ko. Kon loolu itam dafa léegi lépp àdduna bi daal si misaal lépp a changé. Su fekkee bëggoon nga def tàggat yaram muy sport te ñu digal ko ñëpp bis bu Yàlla sàkk 30 minutes wala 45 minutes, léegi mënatoo ko def, mënoo ko def parce que fa nga ne dëkk bu mel ni Touba sax tane na, mais fu mel ni Dakar dañ naan la y a un problème d'insécurité. Insécurité mooy samba boy yi wóorutul. Su fekkee da ngay génn yenn waxtu yi nga naan damay dem, dama bëgg dem def sama 30 minutes de marche wala sama 45 minutes de marche, soo ko xalaatee te ne ah fii kat bërki démb agressé na mu diw, bërki démb agressé waat na mu diw, bërki démb, su ko defee da ngay tayal. Li ngay bëgg mooy da ngay bàyyi ba dimanche Nga taal sa oto, nga dem si benn stade wala nga dem foo xam ni xaw na kii tuuti si booru géej gi, lu mel ni Corniche Ouest, nga def fa 30 minutes, 45 minutes, taalaat sa oto, ñibbiwaat sa kër. Mais loolu xam nga dafay indi ab tayal, wala dimanche boo xam ne da nga am sa gàllankoor, doo ko mën a def. Voilà, donte fàtte woo ko sax, waaye programme bi dana diis benn diis boo xam ni, waaw, loolu yëpp li nga waroon def si wàllu tàggat yaram bi itam, maanaam da koy faagagal. Alors beneen bi itam mooy wàllu xorom si. Wàllu xorom si wax nañ ko, moom itam da doon loo xam ni lu bees la, lu bees la, te xam naa ni si ñàkkul si daan ci waxtaanaat, si daan ci dikkaat si waxtaan bi. Xorom itam dañu gis si àdduna bi ne nit ku ne, voilà, nu sa niveau de vie gën a néewee, li ngay lekk si xorom day gën a néew. Waaye nooy gën a di am barke, nooy gën di am barke, nooy gën di am barke, li ngay lekk si xorom dafay gën a bëri. Te loolu du doon loo xam ni du yaa ko tey sax, waaye zaman bi moo demee noonu, zaman bi moo demee noonu. Parce que su fekkee da ngay li ngay lekk yow toggatoo ko, li ci ëpp da nga koy commandé pizza lay ne wala fast food wala hamburger wala kebab wala enfin genre shawarma ak yu mel noonu, wala nga dem restaurant, nga toog, nga commandé benn plat, xorom bi ci nekk maanaam dafay le sel caché dafay jéggi dayoo. Ndax restaurant ki nga xam ni da nga koy jox sa xaalis mu toggal la wala mu defal la benn plat, kooku du la toggal mukk lu lewet, parce que su la toggalee lu lewet, amaana ëllëg itam soo bëggee ñëwaat si moom di fa jëndi, da nga naan: "Ah, kii kat ceeb ba mu fa lekk barki démb dafa lewet, wala steak ba mu fa lekk barki démb dafa lewet, wala ci hamburger bi dafa lewet, damay dem si keneen koo xam ni." Voilà, moom tamit concours la, dañuy yokk xorom bi, ku nekk da ngay yokk xorom bi, di yokk xorom bi, di yokk xorom bi, di yokk xorom. Suñu mamaat si cosaan te ñu xamoon ko loolu, lu mel ni ay persil, lu mel ni ay poivron, wala lu mel ni ay haricot, kii, lu mel ni ay herbe, yenn herbe yi, persil moo si gën a, persil moo si gën a siiw, soble ñax, soble ñax, voilà. Yooyu nit ñi jëfandikootuñ ko, jëfandikootuñ ko, parce que sooy togg itam, même sooy togg sa kër, da ngay bëgg lu gaaw, parce que temps toog 2 heures de temps di togg ceebu jën wala 3 heures de temps di togg ay rosi, ay loolu yëpp moom amatul, kenn amatu ko jot boobu. Jigéen ñi itam dañuy sonn, parce que ñoom tamit dañuy dem liggéeyi altine, talaata, àllarba, alxamis, xëy na dimanche, samedi ak dimanche dañuy am mën a am pour toog bégal seen njaboot, toggal leen ay ñam. Jot boobu itam dootuñu ko amati. Donc assaisonnement yi ñu war a def si biir si ñam yi pour saf-safal yooyu nga xam ni ay gàncax la daan ne, loolu kenn defatu ko, kenn defatu ko. Léegi da nga jënd sa benn cube Jumbo wala cube Maggi wala cube Adja wala cube Maggi, su ko defee nga def si. Loolu yëpp ay xeetu xorom la yoo xam ni kenn du la ko wax, kenn du la ko wax. Moo tax sànq mu ni woon consommation de sel bi, c'est corrélé au niveau socio-économique de la population. Voilà, noo gënee, li ñu seetlu si àdduna mooy doo gënee nit ki ni mu gën a ndóol, li muy lekk si xorom gën a néew. Nit ki li muy gën a am barke, macha Allah, itam li muy lekk si xorom di gën a bëri. Léegi loolu yëpp soo ko jëlee nga tënk ko, li muy Indi njeexital bi muy indi si wàllu wér-gu-yaram mooy feebar yu bees yi. Waaw, mooy feebar yu bees yi, les maladies métaboliques. Waaw, feebar yu bees yi, lu mel ni hypertension artérielle ak lu mel ni diabète. Loolu ay ñaari xeetu feebar yoo xam ni itam dañoo siiw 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 si àdduna bi, parce que lu bees la. Parce que léegi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, ndóol mi ngi wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Naam sax des na, naam sax des na, waaye wax dëgg Yàlla, dëkk bi melul woon nii en 1960. Waaw, melul woon nii. Donc mais léegi, macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla, mu ngi li ñu séparé ak réewu tubaab yi, wax dëgg Yàlla, bareetul. Suñu góorgóorlu tuuti, incha Allah rabbi, si domaine yu bëri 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 bi, incha Allah da leen dab. Waaw, mais loolu nag njeexital bi mooy lii. Tey jii ku jël prévalence hypertension artérielle wala prévalence diabète fii au Sénégal, mën nga ko méngale presque ak prévalence France. Loolu li muy tekki mooy Sénégalais yi léegi dañuy am benn niveau, benn mode de vie occidental wala benn mode de vie européen boo xam ni adopté na ko ba pare. Waaw, loolu la, loolu lay firi. Te loolu sunu koom bi moo dox ba yegg foofu, ak ndóol bi wàññeeku, ak nit ñi itam am possibilité dem di am yenn services yi. Waaw, il y a 4 ans, 5 ans, je pense en 2010, 2015, étude STEP la woon, docteur Marika Cissé bu hôpital Abass Ndao, bu centre antidiabétique Abass Ndao moo ko dirigé woon. On était à peu près à 25% de la population adulte, mais boobu ñoom ñu ngi commencé woon à partir de 18 ans. Donc soo jëlee ñu am 18 ans jëm kaw, prévalence bi, la prévalence est de 25%. Ñun Touba, bi ñu defee suñu étude yi fii à Touba, la prévalence est de 45%. Diabète bi moo gën a yéeme encore sax. Diabète bi, ñun on était, bi ñu defee suñu étude bi fii à Touba, on est à presque 8%, 8%. Étude bi mu def dans la population à Saint-Louis, effectivement moom tamit 8% yi daf ko génn. Yaakaar naa ne non, astafurlah, 5%, il était à peu près entre 5 et 6 % moom moo génne woon. Mais yenn dëkk yi, ils sont presque pour cent, 20% de prévalence de diabète. Donc hypertension artérielle kon, voilà, feebaru zaman bi la, feebaru zaman bi la. Te képp koo xam ni am nga 30 at, mais 30 at yi c'est un peu nuancé, maanaam dem 40 at sax lay wax nit ñi. Képp koo xam ne am nga 40 at, wax dëgg Yàlla, lu mu néew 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 néew, benn yoon ci at bi war nga dem seeti sa docteur, mu nattal la sa tension artérielle, benn consultation, visite systématique annuelle. 40 at, wax dëgg Yàlla, soo ko defee baax na. Su fekkee dëgg amoo, néewal nga néewal nga néewal néew néewal, mën ko def sax tous les 2 ans, 2 at yu ne, 2 at yu ne, à partir de l'âge de 40 ans. Soo demee sa docteur, su la seetalee, sa nattalee tension artérielle bi ba pare, li muy gis mooy chiffre bi. Tension artérielle aussi ay chiffre la. Soo demee, docteur bi def naan la par exemple da nga am 14 8, wala mën nga am 16 8, wala nga am 20 8, wala mu ne da nga am 24, wala nga am 26 wala. Donc tension xayma la, tension ay xayma la. Soo demee sa docteur, su la seetee ba pare, am nga sañ-sañu ni ko: "Docteur, yow, lan mooy sama tension?" Moom dana ni la sa tension kat tey yaa ngi ci 16 12, wala yaa ngi ci 20 14, wala yaa ngi ci 15 9. Voilà, loolu nag nan la ñuy xamee tension. Hypertension artérielle, ni ko Organisation mondiale de la santé di définir, mooy tension boo xam ni ëpp na 14. Képp koo xam ni dem nga ci sa docteur, nga ni ko: "Docteur, ñaata mooy sama tension?" Mu ni la 14 wala lépp loo xam ni ëpp na 14, maanaam mun la 15 wala mun la 16 wala mun la 17 wala 18 wala 20 wala yooyu jëm kaw, jàppal ni yow am nga hypertension artérielle. À partir de 14, hypertension artérielle. Am na beneen boo xam ni mooy chiffre bu tuuti bi, mooy diastolique bi, bu tuuti bi, à partir de 9, jàppal ni am nga hypertension artérielle. Mais li ci ëpp, li ci ëpp, li ci ëpp nit ñi, bu ci kaw bi day jàpp, muy 14 bi. 14 jëm kaw moom, képp koo xam ni am nga ko, jàppal ni sa benn tànk mi ngi ci biir.
Mais docteur du la xool rek benn yoon ni lay da nga am hypertension artérielle, déedéet. Du la xool benn yoon ni lay da nga am hypertension artérielle. Docteur li muy def mooy daf koy confirmer, maanaam daf lay seet benn yoon ba pare, après mu jox la rendez-vous 2 semaines wala mu jox la rendez-vous 3 semaines, nga ñëw mu xaymawaat, nattaat tension bi. Su fekkee li mu gis bi nga njëkkee ñëw ba 14 jëm kaw moom la gisaat ci deuxième consultation bi, su boobaa dafay jàpp ni yow am nga hypertension artérielle. Léegi nag beneen laaj bi mooy est-ce que da ngay jël garabu tension wala doo jël garabu tension? Loolu moom xam naa ay wàllu sekk affaire docteur la, loolu moom affaire médical la. Xëy na tey sax si yaakaar naa ni population bi itam ak auditeurs yi ak Mouride Sarr yi déglu Daaray Kamil TV, loolu itteelu leen. Ñoom leen di itteel mooy xëy na ñu xam lan mooy tension artérielle ak musiba yi nga xam ni moo topp, complication yi nga xam ni moo topp si hypertension artérielle. Alors léegi mooy OMS, Organisation mondiale de la santé, daf si def benn jàppandi boo xam ni bu am solo la, parce que dañu gis ne adduna bi yëpp, fépp si adduna bi la, fépp si adduna bi, muy réewu nit ku ñuul yi, muy réewu tubaab yi, Europe wala Amérique wala, dafa am lu ñu wooye le problème de l'accès aux soins. Maanaam docteur si adduna bi yëpp, pour jot si docteur dafa metti. Ci kaw ñu nekk Amérique, ñoom ñoo koy gën a xam sax. Foofu moom dafa cher. Moom soo demee si docteur moom, su ma nee man barki démb dem naa si kii bi, 1000 dollars la woon wala facilement. Soo demee urgence ñu dugal la, génne la, moom ñoo la wër ni sa 500 dollars wala sa 1000 dollars à la coli alien di nga ko génne, parce que ñoom seen système bi noonu lay doxee. Seen système amuñu ñoom foofu la, aux États-Unis la santé est privée. Mais fii si réew nit ku ñuul yi fii, le problème bi ñu am mooy ratio yi moo doyul. C'est-à-dire pays réewu tubaab yi, xëy na ñoom ils sont à peut-être 2000 wala 3000 patients pour un médecin, mais fii am na ay zone Afrique yoo xam ni ba léegi ñu naan la il faut peut-être 120 000 patients pour un médecin. Waaw, loolu dafa jéggi dayoo. Donc docteur yi ñu am dafa doyul. Moo tax système de santé bi il faut ñu def, ñu tàggat, ñu defaat si ay jéego yu mag a mag a mag a mag. Wax nañ ko ci njëlbeen bi, dëkk bu mel ni Touba, ñaari hôpital bi moo fi ne, hôpital Matlaboul Fawzeyni ak hôpital Ndamatou. Kooku jaaduwul. Léegi soo bëggee gis benn docteur Ndamatou wala nga gis benn docteur Fawzeyni, dafay metti. Mooy le problème de l'accès aux soins. Loolu OMS daf ko jël en compte. OMS, Organisation mondiale de la santé, bu ñu xamee loolu, dañ ni comme nit ñi mënuñoo yegg ci médecin yi, voilà, parce que dëkk mel ni Touba, c'est 1 million d'habitants, 1 million d'habitants, ñaari hôpital. Kooku xam nga kon Touba dëgg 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 ya njort naa ni mën nañ ko wax si nit ñi yegg amuñu accès aux soins, amuñu accès voilà, au personnel médical, au kii au personnel médical praticien. Léegi OMS ni mu ko xalaatee, ni mu contourner difficulté bi mooy dafa génnee ay astuces. Dañ ni léegi si àdduna bi, maanaam nit ki léegi am nga sañ-sañu toog sa kër, mën nga nattal sa bopp sa tension artérielle ba pare xamal sa bopp ne am nga tension artérielle wala amoo tension artérielle. Parce que hypertension artérielle, c'est-à-dire garaaw na garaaw boo xam ni ak ñombe bi mu jur si àdduna bi rëy na benn rëy boo xam ni jéggi na dayoo. Moo ba loolu moo tax kenn mënatul xaar naan xaar fi léegi 10 at docteur Dakar yi, docteur Sénégal yi doy, wala fi léegi 20 at docteur Mali yi doy, wala fi léegi 30 at docteur Abidjan yi doy. Déedéet, dootul xaar ci loolu. Léegi OMS dañ ni dafa leen génne benn concept ñu woowee que automesure de la pression artérielle. Automesure de la pression artérielle, maanaam bu njëkk ba, pour ñu wax la da nga am hypertension artérielle, faaw nga dem ci docteur. Soo demee ci docteur, mu seet la ba pare, naka la sa tension artérielle, seet la ba pare, mun la: ah yow kat, yow sa tension bi lii wala sa tension bi la dafa normal wala dafa yéeg wala dafa wàcc. Loolu OMS dañuy mën ko contourner difficulté bi nag contourner, parce que docteur yi doy ñu, te suñu naree xaar population yi dem ci docteur yi, mënul ne fii léegi 30 at wala fii léegi 50 at, loolu mënul ne, c'est pas possible, ndax docteur duñ doy fii léegi 30 at, docteur yi duñ doy, wala fii léegi 40 at docteur yi duñ doy. Léegi moo tax ñu génnee concept automesure de la pression artérielle. Automesure de la pression artérielle mooy léegi Dafa am ay machine tension artérielle, machine tension artérielle yoo xam ni électronique la. Électronique bi si gën a siiw mooy marque Omron. Fépp na nga koy jaay, adduna bi yëpp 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 na nga koy jaay. Ñuy tukki bitim réew, ñoom xam nañ ko, dañ si indaale lu bëri bëri bëri. Sénégal njëg li sax wàcc na, bu yàgg ba 35 000, 40 000 la jar, mais léegi je pense entre 20 25 000 mën nga si am, mën nga am benn appareil bu baax boo xam ni wax dëgg Yàlla mën na la sa giir dund, mën nga nekk ak moom, même su daanoo sax appareil yi dëgër na benn dëgër boo xam ni gaawatul yàqu. Te loolu soo ko amee, sa njaboot sax mën nga di leen jëlal seen tension artérielle une fois par mois, voilà. Après régulièrement, régulièrement, soo gisee loo xam ni xamoo ko, su boobaa nga ko: "Ah yow kat diw, demal seeti docteur", parce que 14 bi noonu ko waxee, 14 képp ku ko am, il faut nga dem seeti docteur. Wala su fekkee yow si sa bopp da nga bëgg lu wóor a wóor a wóor a wóor a wóor, maanaam téléphone portable yi, application yi, mën nga jël nattal sa bopp sa tension artérielle, résultat bi nga photo ko. Soo ko photowee, nga def ko WhatsApp, nga yónnee ko sa benn xaritu docteur wala sa benn xaritu infirmier, ngeen ko xoolal ma sama tension artérielle bi, ndegam baax na wala baaxul. Moom su ko xoolee, au delà de 14, lépp lu ëpp 14 rek, dañ naan la: "Ah yow kat sa tension bi kat, tension bi, tension bi, tension bi." Donc nit ñi léegi, wax dëgg Yàlla, kenn amatul lay. Lay moom kenn amatu ko, waaw. Ndax toog sa kër, nit ku ne, kër bu ne dafa war a am tensiomètre, waaw, kër bu ne dafa war a am tensiomètre. Lay moom amatul. Kenn waratul toog kër ga, ñuy toog ba xolu nit kuy yàqu, muy fat di sakkan, tànk yi di néewi, biir bi di néewi, dootul noyyeti, ñu koy yóbbu hôpital, fekk tension bi yàq na xol bi. Wa ilaa mu toog, roño bi yàqu, mooy li ñu woowee ñebbe yàqu, ñu lay dialyser, ñu naan: "Ah, tension bi kat moom kat yàq na roño bi." Wa ilaa mu toog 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 def AVC. AVC mooy nga toog sa kër, ngay nelaw nelaw yu xóot, sa genn wàllu yaram bi bàyyi, mooy sa wàllu càmmoñ bi, sa tànk càmmoñ ak sa loxo càmmoñ bàyyi, wa ilaa sa tànku ndeyjoor wala sa tànku càmm ak sa tànku ndeyjoor, sa tànku ndeyjoor ak sa loxo ndeyjoor bàyyi, ñu yóbbu la hôpital, ngay nelaw nelaw yu xóot. Après ñu naan docteur bi fajal, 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 fajal. Docteur bi li mu ci mën barewul. Kooku moom dama koy wax sama baat ci kaw: Sénégal, France, Amérique, États-Unis, ñëpp a ci am. AVC, docteur bi li mu ci mën barewul. Kenn tanewul sa morom fii ak bitim réew, bitim réew, bitim réew. Dangay gis ñu bëri ñoo xam ni daf leen di dal, ñu yóbbu leen France, yóbbu leen Amérique, yóbbu leen Italie, dara amul benn résultat. Ni leen di yóbboo noonu leen di dellusee, amul kenn mën si dara, kenn tanewul sa morom. Loolu nag ba ñu fay yegg, ñu ngi soññi ñëpp, képp koo xam ni mën nga ko, te njort naa ni wax dëgg Yàlla ñëpp ko mën, ndax 3000 wala 4000 xanaa loolu jéggiwul dayoo. Kër bu ne war na am benn tensiomètre électronique. Képp koo xam ni am nga 30 at wala 30 at jëm kaw, yow 40 at, ñu lay jël sa tension artérielle régulièrement. Képp ko xam ni gis nga loo xam ni dalul sa xel, nga teel a dem kër docteur, parce que prévention bi moom rek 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 moo ñu mën a musal ci complication hypertension artérielle. Leneen lu ko leneen lu prévention bi mënu ko. Soo defee prévention, mooy fagaru bi. Fagaru bi, képp koo xam ne defoo ko, ñaanal ma ko Yàlla, ñaanal ma ko Yàlla, li lay dal mooy da ngay wéy ak sa tension artérielle, ak sa hypertension artérielle. Mais hypertension artérielle da doon benn jàngoro boo xam ni moom la nasaraan yi di wax the silent killer, mooy le tueur silencieux. Moom maanaam dafa mel ni ab max boo xam ni dafa nekk ci biir bant. Max bu nekk ci biir bant doo gis. Junniy max ci biir bant doo leen gis. 100 000 ban max ci biir bant doo leen gis. Da ngay yeewu suba, bant bi màbb. Su bant bi màbbee nag, ngay door a gis ni ah, max bi kat nekkate yàqu-yàqu yi yegsi na fii, mosuma yaakaar ni yàqu-yàqu bi yegsi na fii. Nekkate am na 10 at, 20 at, 30 at yaa ngi wéy ak feebar bi, fajuloo ko.
Mu yàq cër yi, yàq cër yi, yàq cër yi, yàq cër yi, ba ngay am 60 at, 70 at, 80 at, mu attaqué la. Su boobaa cër yi yàqu na, waaw, yuur bi yàqu na, wala xol bi yàqu na, wala roño bi yàqu na, ngay dem ñu defal ay dialyse. Pour bañ a nit ñi loolu yëpp, ñu ngi soññ nit ñi. Waaw, waxtaan bi de, wax dëgg Yàlla, képp ko xam ne dégg nga te jàpp si jàpp rek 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 ne benn kàddu rek moo fi am solo nekkul kër bu ne amee tensiomètre, ñu jëlee ñuy def fagaru hypertension artérielle. Nga xam ni képp koo xam ni jël na sa tension, tension bi commencé jóg, nga commencé dem kër docteur bi ngay fajal sa tension artérielle. Képp koo xam ne def nga ko, wax dëgg Yàlla, waxtaan loolu, waxtaan bi yëpp gudd guddi guddi bi yëpp xëy na nañu kii nii rek, waaye benn njëriñ boobu rek moom kaddu message boobu rek, ku ko jàpp si waxtaan bi mën nga jàpp nga essentiel wu li ëpp njëriñ si waxtaan bi mooy ñun faaw ñu dem si fagaru hypertension artérielle, parce que faj hypertension artérielle mënta ne. Hypertension artérielle au stade de complication, su yàqee yuur bi mooy AVC, kenn mëntu si dara, sa àdduna moom yàqu na. Waaw, su fekkee laal na xol bi, nettali ma leen ko, sa àdduna yàqu na. Su fekkee laal na roño bi, da lay dialyser, sa àdduna yàqu na. Kon bala ñuy yegg foofu, nañuy fagaru, nañu dem ci prévention bi, c'est-à-dire ñu fagaru. Fagaru bi mooy teel a nattal suñu bopp suñuy tension, ba pare teel a dem kër docteur mu ñuy fajal hypertension artérielle bi bala muy jéggi dayoo, bala muy laal cër yi. Voilà. Xëy na rek fi may xëy na fi bala may laata may daaneel wala ñu ki jox ko sëñ Niass, ndax wax ji xaw na gudd tuuti, maa ngi tuub ak weeru koor gi. Beneen bi mooy si facteur de risque yi, da nga ko fàtte, bi ci ëpp solo mooy yaram, obésité. Waaw, obésité mooy yaram. Yaram itam da doon loo xam ni itam dafa xaw a xew tuuti si zaman bi, ndax si taaru jigéen Afrique sowu jant, si taaru jigéen yaram daf ci bokk, yaram dafa bokk si taaru jigéen. Maanaam su fekkee da nga nekk, voilà, am 30 ans, 40 ans, ngay sëy sax, soo xamee kii tuuti sax ñu naan ak kii sëyam neexul, kii dafa may problème, dafa bëri problème, wala sëyam neexul, sëyam neexul, sëyam neexul. Su ko defee jigéen ñi li ñuy def mooy dañuy commencé di jëfandikoo ay ruy wala jëfandikoo ay kii wala jël dem pharmacie sax di jënd ay doom yoo xam ne daf leen di may yaram, parce que ku ko si deful it da lay ŋàññ nan la way dafa bari problème, dafa bari naqar, wala kii, voilà, sëyam neexul wala su ko defee ñoom tamit dañuy commencé di waaw. Te loolu lu jafe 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 dugal si boppu soxna yi la. Ku ko mën itam mooy ñàkk tàggat yaram bi nga xam ni waxoon nañ ko sànq. Dox bi c'est fondamental, waaye fii soxna boo fi bëgg dox la day lank, day lank, ndax dafa naan la dafay xam ni su doxee tuuti dana maigrir, te su maigriree dañ koy ŋàññi naan ko waaw waaw, yow kay moom sa sëy neexul wala sa lii da ngaa bari problème, da ngaa may naqar, da ngaa kii. Moo tax ñoom ci dañuy lank. Suñu waroon dem di dox wala suñu waroon koo si digal tàggat yaram wala digal si sport itam du ko nangu. Tàggat yaram bi itam, sport bi, liy coow ji bëri yëpp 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 yëpp, am na loo xam ne dafa xew si àdduna mooy les salles de sport. Salle de sport baax na naam, ñu ngi koy digal képp koo xam ne mën nga ko. Wa ilaa am na loo xam ne moo gën a gën salle de sport junni yoon sax, mooy ni mooy marche. Marche mooy dox, marche rapide. Boroom xam-xam yëpp mànkoo nañu ci ne képp koo xam ni yaa ngi koy def marche rapide 30 à 45 minutes tous les 2 jours, maanaam ku dem tey noppaliku suba, dem tey noppaliku suba, dem tey noppaliku suba. Soo ñàkkee jot ba ñàkk jot ba ñàkk jot ba ñàkk jot, soo demee tey noppaliku 2 fan. Mais loolu tàggat yaram dafa am ay charte, ndax dafa am doxantu, am tàggat yaram. Tàggat yaram mooy sport. Sport moo am njëriñ si wér-gu yaram, sport moo am njëriñ si wér-gu yaram. Mais loolu marche bi dafay nekk doxu fitna. Waaw, doxantu naam dafa baax si doomu aadama. Képp koo xam ni Doomu aadama nga, lépp loo mën a dox si bis bi te nga ñu ngi koy ñu yarwaan nañu sax, di ko yarwaan nañu sax, ñu wàcc oto yi te ñuy dox. Waaw, lépp loo mën a dox si bis bi na nga ko dox. Na nit ñi wàcc oto yi te ñuy dox, na nit ñi wàcc oto yi nañu dox, na nit ñi wàcc oto yi te ñuy dox. Léegi nag su fekkee fi nga jëm dafa sori fii ba ay kilomètres, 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 loolu wax dëgg Yàlla moom mënee su ko dox. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn waxu ko kenn, voilà. Waaye ay distance yu tuuti yi nga xam ni dem ñaari ko ñett wala dem fii, dem marché, dellu soit marché, nit ñi da nga ko daan dox di soxla da nga ko daan, mais léegi la dootuñu ko defati. Xëy na sax daanu jël tata wala ñu jël kii yu bees yi ñëw ci xew, wala ñu jël sareet wala non, buñ ko def nañ dox. Donc sport bi, dox bi pour mu nekk sport, pour mu nekk tàggat yaram, il doxu fitna lay doon. Furt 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 mooy doxu fitna, mooy li ñu woowee doxu fitna. Mais du gudd, du gudd, ndaxte 30 minutes lay ne wala 45 minutes jeex na. Man ci xayma dama naan maladie sax soo leen doxee, soo génnee seen kër ci xayma nga dox juróom-ñaari koñ, mooy fa la yam, wala 10 koñ, gën ngaa bëri 10 koñ. Nga compter benn koñ, ñaari koñ, ñetti koñ, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar, doy na. Su fekkee sawar nga, sawar nga, sawar nga, sawar nga, mën nga dem ba 10 koñ, 10 koñ nga taxaw. En général du dépasser 15 minutes, du dépasser 15 minutes. Furt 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 ba mu mat 10 koñ nga toog, nga noppaliku 5 minutes, après nga delluwaat sa kër. Loolu mooy marche rapide. Loolu moo loom tàggat yaram yi am si àdduna bi. Léegi boroom xam-xam yépp man ko noonu ci ne marche rapide boobu moo gën lu waay di def. Waaw, te am na ay xisa yu mag yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñu baax ñi ñu ngi koy nettali. Ku baax ki ba mu nekkee Njaaréem, sëñ Basiru ku tedd ki nettali woon na ko, ku baax ki li mu daan bagante si diggante pàkk yi di bagante ba ñu ne yoon bi de kii bi, yoon bi sax day nekk suuf si day gasu, te diggante timis ak gée day bagante si pàkk bi di bagante, soo ñu ni sax suuf si day gas nekk benn kii. Kooku kii na ko ñu neen lu baax Xadim, sëñ Basiru bu tedd bi itam ñu ni daan saa suñu yeewoo danaan gis tànkam yu tedd yi kër gu mag si biir kër gi, tànkam yu tedd yi fu ne nga ko daan gis, fu ne, fu ne, fu ne, fu ne, fu ne, fu ne. Kon wax dëgg Yàlla ñun dañoo war a dox, ndegam ku baax ki mooy suñu royukaay, mooy suñu lépp. Waaw, moom ñi xisa yi ñu am ñëpp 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 ñëpp, ñu baax ñi fi mos a jaar ñëpp, suñu Modou Moustapha ba ñëpp, koo si gis it dana la diw kat daan na ngàbb kurus bi, daan na dox ba ci ba mu koy mën, daan na dox tàkkusaan ba fii, wala daan na dox kii, wala loolu xisa yu bëri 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 bëri. Léegi am na kilifa yu bëri, wax dëgg Yàlla, soo koy wax malade yi léegi hôpital, nga leen di soññ si dox bi sax, daan leen ah man koy wax nga dëgg, ndax gis naa kilifa diw suba teel day ngàbb kurusam, day kaalawu, waaye day mooy kii. Man ko waa kay noonu ngay def, dama ne kilifa diw ba Moodu Moodu yi ñoom xam nañ ko, ndax ku dem bitim réew itam ak ñu soo defee seen visite médicale wala seen kii machin, ñoom ñëpp da leen di ko wax, seen docteur di leen ko wax systématiquement: il faut ñu commencer di def sport bi wala ñu commencer di def marche bi, parce que si misaal itam, misaalu tàggat yaram bi ni moo amee solo, dafa mel ni sa portable, téléphone portable bi, noonu laa koy waxee maladie man, soo ko branché dana am charge boo xam ni dana mën a dem, portable bi dana mën a am 2 fan wala 2 fan ak genn wàll, nga si woote, di si yónnee, def sa WhatsApp, def say audio, def say vidéo, def say vocal. Su ñaareelu fan bi jeexee, après téléphone bi dafay kii. Même chose, maanaam tey soo jógee nga dem dox, njëriñu dox li dana am ci yow 2 fan wala 2 fan ak genn wàll. Voilà, si ñetteelu fan bi faw nga dem doxaat, parce que njëriñ bi jeex na. Yaa ki nga xam ni doxul, doxatul, yaa ki nga xam ni doxatul wala ki nga xam ni mosul dox, yéen a yem. Waaw, amul 5 minutes fan bi faw ngeen delluwaat, maanaam Soo demee tey noppaliku suba, wa ilaa nga dem tey noppaliku 2 fan, mais si ñetteeli fan bi faw nga dem, parce que soo demulee si ñetteeli fan bi njëriñ li téléchargé. Donc xëy na Serigne Niass, xam naa dañuy mën a kii fii. Xëy na yi si des su leerul ak voilà, yow di nga ko mën mottali ak question yi ak waxtaan wi. Jërëjëf.
Alhamdulilah. Macha Allah, docteur Aynina Gueye, ñi ngi sant bu wér ci waxtaan wu am solo yi indil nañ. Wax dëgg Yàlla, leeral nañu ni suñ ko ci xameewee kon gën a mën. Waaye la ci ëpp solo nga xam ne fa la daanelee mooy ni ñuy def ba mu bana ci dëkk nit ñu ñuul ñi, rawatina fii ci Sénégal. Leeral nañu itam gëstu yoo xam ne ay kilifa yu dëkk ci Afrique, seen xam-xam màcc ci wàllu tawat, gëstu nañ ko, rawatina fii ci Sénégal, te mu tudd Abdul Ka, bokk na ci ñun ñi ci ñi nga xam ne moo leen jàngal ca université ci wàllum faj. Mu def ay gëstu yu yaatu ci feebar boobu ci ay gox goxaan. Dégg nañ mu leeral ñu ne wuute gi nga xam ne gis nañ ne tension bi dana ko am ci ñi dëkk ci àll wa ngir seeni dundin, seenu dox, nga xam ne diggante yu baree bari duñ jël ndaamar, waaye dañuy dox ba ñàkk di génn ci seen yaram. Ñu gis ne kat ñooñu daanaka li ci ëpp seeni tension day normal, mbaa bokk sax feebaru tension bariwul ci ñoom. Te buñ ko méngaleeg ñi dëkk ci dëkk taax yi, nga xam ne daanaka oto ngay war saa su ne, rawatina oto wu am clim, daanaka ñi néew ci nit ñi itam ñooy jëfandikoo lu ñu togg ci cin, li ci bari dañuy toog rek commandé bu ñëw, te amaana du mel na ko wér-gi-yaram nga soxlaa. Leeral nañu itam ci nit ñi seeni dundin yenn jëfandikoo yoo xam ne xew na te muy yombal tension boobu di ñëw, lu ci mel ni ndoxu bon wi nga xam ne xaw naa law loolu. Amaana suñ dëkk wi moom sa moom sëñ bi ñag na ko ba li ni mel xamee su ko fi, waaye buñ génnee tuuti rek danañ gis ne tàmbali naa law lool ci dëkk bi. Ba sax jamono yee di weesu am na jafe-jafe bu tar bu mu indi woon sax ba état bi amaana jug def ci ay jéego, mooy demoon nañ ba yombal ko sax, def ko ci ay sachet yu ndaw di ko jaay ci yenn écoles yi. Nga xam ne loolu maanaam musiba bu mag a mag la boo xam ne ba yenn mbootaay yu jugee fëgg ci taabal bi ne lii kat daa war a dakk, moo tax ñu daal di ko ciy génnee. Waaye nga xam ne kon bonte gi demoon na ba yegg foofu. Waaye leeral na itam saxaar si nga xam ne ñu bari ci ndaw ñi dañ koy jëfandikoo, te moom mu mën a indi jeexital ci fépp fu nekk ci yaramu nit ki, muy fépp rek, daanaka fu nekk saxaar su bon soosu dana ko indi ay jeexital ci yaramam. Te ñu xam ne itam saxaar soosu nekkul rek ki koy xëcc di ko jëfandikoo rek la mën a la toog ak gaz carbone di dëkk ak koo xam ne day jëfandikoo saxaar si, ngay toog ci wetam rek mu la koy xir, bu yàggee jeexital yi muy def ci yaramam mën na kaa def ci yow. Kon leeral nañu tam ci wàllu googu, te mu fàttali ñu tam ne fii ci Touba, li ko dalee ci ay diggante ay 1983 jëm yooyu, nga xam ne Sëñ Abdou Lahad def na ci jéego yu mag yooyu bañ tere ko fi. Kon loolu des ci sant bu wér. Waaye leeral nañu itam ñàkk yëngatu.
Gi nga xam ne bari na ci jamono ji, rawatina ci yenn gox yi nga xam ne sax bu nit ki bëggee def ko ci yenn waxtu yi dana tiit, ndax daanaka da ngay yaakaar ne sax garab guy faj la, ndax dañ koy tagg lool te fekk ne amaana li mu am na ay lortam yoo xam ne dana ko def loolu ci yaramu nit ki. Kon lu ñu mën a fexe rek ba yooyu moom wax dëgg Yàlla ñu dakkal ko wala wàññi ko loolu wala ba ko sax, dana baax loolu ci suñu wér-gi-yaram. Waaye leeral nañu itam te yi nga xam ne bokk na ci yombal tension boobu ñëw mooy yaram bu bari. Te suñu bokk soxna yi ñoom daa yaakaar dañuy njort ne fekk amoo yaram daal amoo taar, wala fekk amoo yaram nekkoo ci jàmm. Ñu xam ne loolu ak njuumte la. Tubaab yi nga xam ne sax dañ ko doon xëntewoo dem nañ ba wëlbatikuwaat ngir bëgg a amaat yaram su ndaw, ba sax am na opération yoo xam ne dañ koy defal nit sax ngir wàññi yaramam. Nga xam ne kon loolu jéggi na dayo ngir te dara waral ko lu dul dem gi ñu dem ba gis ne yaram bu bari daanaka mooy buntu feebar yu baree bari, rawatina tension bii nga xam ne moom la doon waxtaane. Waaye bu ñëwee ci wàllu yi nga xam ne moom lañ mën a fexee tension boobu du ñu sonal, moom docteur Aynina leeral na ci leeral gu yaatu goo xam ne bokk na ci yam ñu ca wax mooy koo xam ne daal am na 30 at mbaa 40 at, mu fexe ba at mu nekk muy dem di seetu yaramam ci hôpital, def bilan, xool yaram bi ba xam diabète wala tension wala yi ni mel wala xorom su bari wala graisse bu bari amu ca. Kon bilan boobu yel na lool ci kenn ku ne di ko bàyyi xel, di ko def ci ay yittey boppam, ndax kat doxal sa bopp dem hôpital daa gën a gën loolu ñu di la yenn di la yóbbu. Te bokk na ci li la ci musal mooy nga fexe ba nga koy mën léegoo-léeg di fa doxantu, ñu di la xoolal sa yaram bi tam da ciy baax. Waaye leeral nañu ne tension kat lu ñuy natt la, lu ñuy mesurer, moom mu ngi mel ni ci misaal rek lu ñu naan lu ñuy peese, lu ñuy natt la. Te mu wax ñu ne kat buñ déggee ñuy wax 14 jëm kaw ca chiffre bu njëkk ba, bokk na ci liy màndargaal ak di firndeel ne nit ki amee na tension. Waaye ci li ci ëpp dañ koy jël ñaari yoon jàpp ñetti yoon ci ay bis yu sorante ngir mën a dëggal tension boobu. Te mu doon loo xam ne lu jafe la, ndax docteur yi doyuñu, ni mu ko yàgg a waxee. Daanaka yaakaar naa itam ci émission bale di wees docteur bi ñu dalaloon fàttali na ko, ndax bu fekkee ne kat dañoo wax ne ci misaal li doon yoon mooy docteur bu nekk bis bu ne gën kaa bari 10 malaat nga war a gis, wala bu baree ba bari 15 malaat, te boo ñëwee ñu tegal la lu mat 40 malaat jëm kaw, njortu naa ne kat doo mën a am jotu malaat bu nekk nga mën a waxtaan ak moom waxtaan wu yaatu bu mën kaa leeral dëgg-dëgg liy tawatam. Kon ci émission yu mel nii rek lañ mën a profité ba la waroon a leer foofu, nga xam ne malade bu nekk li mu wax fii yépp, malade bu ñu am tension moom lañ war a toog ak yow wax la ko, te loolu du mën a nekk. Kon ci émission yu mel nii kat day baax loolu ngir yu mel noonu ñu mottalee ko fii ba ñu koy dégg mën cee jariñu. Waaye leeral nañu yàq yi nga xam ne tension mën na kaa yàq ci yaramu nit ki, rawatina ay AVC, rawatina dem ba yàq roño yi, insuffisance rénale, dem ba yàq xol bi. Yooyu yëpp ay jeexital la yoo xam ne tension mën na kaa am. Waaye fi mu daane li nga xam ne moo ëpp solo mooy nan lañ mën a def ba mu bañ ñoo sonal wala ba mu bañ ñoo dal, wala bu nekkee ci ñun tam mu bañ ñoo sonal, mooy prévention bi. Prévention bi nag mooy di faral di xool, di jël sa tension. Te loolu yaakaar naa bu fekkee ne kat dañoo am yenn yitte yu bari, lu ne ñu jënd ko def ko ci kër gi, di ko orné kër gi lu ne, machine tension itam war nañ kaa mën a boole ci bagage yi nga xam ne daal dañ koy fàgguwaale ci kër yi, di ko faral di ko xool, rawatina mag ñi nekk ci kër yi ñu leen koy dimbalee. Léegoo léeg sax bu loolu diisee, kër gu nekk léegoo léeg amaana ab pharmacie mën na faa jege, mag ña fa nekk wala ñi am 40 at wala nit ku nekk sax léegoo léeg nga doxantu fa am loo joxe, ñu xoolal la sa tension wi kay boo koy bind. Bu yàggee kat nga gis ne am na ak soppeeku, ni mu ko waxee léegi, nga jël sa téléphone laaj sa xalaat ab docteur boo xam wala ab infirmier, mu daal la ciy leeral dara. Kon daal di faral di jël sa tension moom daa baax, loolu bokk na ci li nga xam ne danañu dimbali. Waaye li ci ëpp solo, sport ki nga xam ne wax na ko, muy tàggat yaram bi, nga xam ne kon lu mat a taxaw la, lu mat a bàyyi xel la. Nit moom wax dëgg daa war a fexe ba ak ñaq di génn ci yaramam. Kon tàggat yaram boobu moom daanaka kenn ku ne da kaa war di fanoo, da kaa war di bàyyi xel. Bu yittee baree ca moom ba jëmmi génn di cokki cokki amaana dana ko jafe, waaye doxantu bu yàgg moom bu ànd ak fitna ci ni mu ko waxee. Ndegam nag alhamdulilah ba mu waxee ne sëñ bu mag bi daan nañ ko natt ci moom te daan ko gis ci moom, Kon yaakaar naa loolu rek moom doy na soññee, doy na sëkk ci ñun ñi nga xam ne ay murid lañ moom, ñu xam ne loolu moom ab sas la moom. Daanaka doonatu sax, mën na nga wax ne doonatu ak neexal, dañ naan ab sas la rek, ñu daal di ciy tënku fas yéene kaa jëfee. Kon ñi ngi sant bu baax docteur Aynina ci waxtaan wu am solo woowu. Kon xam naa dañuy delloo kàddu gi jëwriñ yi rek, bu amee ay question yoo xam ne ñëw na fi wala leneen luñ ci war a dolli rek ñu teg ko ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ docteur Niass ci waxtaan am solo woowu. Jërëjëf sëñ ay nii, macha Allah, waxtaan am na solo lool. Mbokk taalibe bi ñu ko doon topp baax ci YouTube bi, ñu ngi lay sant bu baax nag, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax. Wax nga waxtaan am na solo lool, ku nekk gis nga sa bopp. Mel ne yónni nañ fi ay laaj ci toll ci juróomi laaj. Kii de laaj mu ne yan médicament moo joxe hypertension? Mu ne yan médicament moo joxe hypertension? Bi ci topp mu ne ndax ñàkk nelaw wala amee borom nelaw dana joxe hypertension? Beneen bi mu ne ndax am na ay nit ki heure yi mu war a nelaw ci guddi gi, ndax am na tënk? Bi ci topp mu ne ki am hypertension nan la war a dundee? Bi ci topp mu ne dox bi nga doon wax noonu, ndax ban heure moo ci gën? Dox bi nga mu dégg nga bi ngay wax, mu ne ban heure moo ci gën? Kon lii moo nekkoon laaj, bu ko defee nga mën cee ay tontu incha Allah.
Jërëjëf sama sëriñ, laaj bi am na solo lool. Xam naa bi si jëkk mooy ban médicament mooy joxe hypertension artérielle. Waaw, dafa am na xeetu garab yi nga xam ni ñooy joxe hypertension artérielle yi ñu si gën a ràññeeku ñett la. Ñett la. Benn bi mooy li ñu woowee les corticoïdes, ñaareel bi mooy ñu woowee les anti-inflammatoires, ñetteel bi mooy œstroprogestatif. Œstroprogestatif mooy maanaam soxna yi nga xam ni dañu leen dañuy espacer naissance yi, maanaam dañuy def planning, doom yi naan pour sore njureel bi, pour bañ a nef. Am na yenn doom yoo xam ni dañ koy naan, wa ilaa ñu pikiir leen ko, wa ilaa ñu def leen ko ay brin, mooy brin yi ñuy wax sa Jadelle si seen yaram bi, œstroprogestatif yi. Waaw, donc si misaal, enfin si tënk nii, waaw, mag boo xam ni ñi ko xam, doomu aadama boo xam ni da nga jëm si mag, foofu itam dana am benn jafe-jafe bu tuuti boo xam ni xëy na docteur Niass bi sax moom koy gën a xam. Mais ñi nga xam ni doomu aadama noonu la Yàlla sàkk doomu aadama, yow doomu Yàlla su maanaam doomu aadama cëru mag bu ne dafa am ni ngay màggete. Xol dafa am ni muy màggete, bopp dafa am ni muy màggete, biir dafa am ni muy màggete, yax dafa am ni muy màggete. Yax suy màgget day sekki, suy sekki day tax yax yi léegi mosuñu laalante bu ngi juddoo ba léegi, mais yax yi dafa tàmbali léegi di laalante, parce que sekki bi muy sekki moo tax léegi yax yi dañuy tàmbali, maanaam dañu dem a dem ba commencé di laalante. Laalante bi ñuy laalante moo tax mag féppay métti. Mag moom foo laal day métti, ndigil day métti, tànk day métti, loos day métti, oom bi day métti, testan bi day métti, pooj bi day métti, baaraam yi day métti, tànk yi day métti. Mag foo laal day métti.
Léegi dafa am ay yenn xeetu garab yoo xam ni da leen di ko jox pour wàññi métitu, mooy arthrose. Arthrose si wàllu médecine. Arthrose boobu, pour faj ko, dafa am ay yenn garab yu lay jox, ay antidouleur la, mooy anti inflammatoire yi. Anti inflammatoire yi, malheureusement anti inflammatoire yi dafay yokk tension artérielle. Mais li muy yokk tension artérielle, wax dëgg Yàlla, jéggiwul dayoo, jéggi yoon jéggi dayoo, mais na ñëpp jàpp ni dafay yokk tension artérielle. Donc su fekkee da nga am hypertension artérielle te ngay naan ay garab pour faju tension, su fekkee arthrose bi daf la sonal, ñi am 70 at jëm kaw, moo tax systématiquement ñun da leen di wax naan soo demee seen docteur boo leen mënti dem it, il faut ngeen di ñu indil ordonnance bi systématiquement, parce que su fekkee da nga dem si beneen docteur mag, moom day am juróomi docteur. Da nga am docteur boo xam ni mooy faj tension bi, am na docteur boo xam ni mooy faj bët yi, am na docteur boo xam ni mooy faj ndigg li, am na docteur boo xam ni mooy faj affaire prostate wala Yàlla noonu la sàkkee doomu aadama. Léegi su ko defee, garab yi lay jox, systématiquement ñu dañ koy récupérer ba pare ñu ajuster traitement bi ñuy joxe pour malade bi, parce que soo ko bàyyee noonu, naam ni muy yéegee tension bi du jéggi dayoo, mais mën na ko yéegee te après mën na ko indi tuuti problème. Moo tax ñu systématiquement dañuy convoquer malade yi, récupérer seen garab yi, méngale ko ba pare xool yi nga xam ni du lor, mënul lor trop malade bi, ñu bàyyi ko. Su fekkee dafa kii bi, dañuy woo suñu naataango docteur ni ko: "Ah docteur, kii kat, malade bi kat, est-ce que kii bi, anti inflammatoire bi mën na ko changer?" Am na yenn xeet yoo xam ni antidouleur yoo xam ni yu gën a jàppandi, yu mel ni ay paracétamol wala yu mel noonu, pour wala ñu def ko ay kinésithérapie, physiothérapie, ut yenn alternative yoo xam ni pour ñu mën éviter anti inflammatoire non stéroïdien yi. Corticoïdes yi, wax nañ ko, corticoïdes yi benn garab spécial la boo xam ni moom li muy faj dafa bëri. Daanaka ñiy jël corticoïde lu bëri bëri bëri, macha Allah, parce que corticoïde li garab la boo xam ni lu ëpp daanaka moo gën a am bayre si garab yi, parce que li muy faj dafa bëri wala li mu mën a faj dafa bëri, mais malheureusement dafa am benn ay conséquences ci hypertension artérielle. Kooku itam ñuy dem xam nañ ko, surtout waa médecine interne, waa néphrologie, waa pneumologie, ñi am ay problème mu asthme wala yu mel noonu. Su boobaa ñoom tamit dañuy xool seen garab. Su fekkee seen tension dafa jéggi dayoo, bind leen garab te ñu gis ni ñu commencé jël ay corticoïdes, tension artérielle bi commencé di jéggi dayoo, su boobaa effectivement dañu waxtaan ak docteur boobu, docteur bi nga xam ne moom moo leen di fajal yenn kii yi, pour corticoïdes ñu jéem leen éliminer, parce que dafay yokk tension artérielle bi itam. Beneen bi mooy, wax nañ ko, ñu jël pilule œstroprogestatif yi, muy doom, muy piqûre, muy brin bi, œstroprogestatif moom tamit dafa am problème parce que day yokk tension artérielle, voilà. Beneen bi mooy kii bi, ñàkk nelaw, est-ce que dañuy indi tension artérielle? Waaw, lépp loo xam ni day yokk xalaat doomu aadama, lépp loo xam ni day yokk xalaat doomu aadama day yokk tension artérielle, voilà, mooy stress en général, parce que ñàkk nelaw itam xalaat bu bëri moo koy indi. Maanaam da ngay nekk ci ay li ñuy wax xat-xatu àdduna, wa ilaa nga nekk nit koo xam ni da ngay gëstu, yow sa liggéey mooy gëstu, maanaam gëstu, voilà, parce que kii ñu jàng ñoo ko alim, wala nga war a bind livre, wala nga war a bind, wala nga, voilà, wala ngay xalaat ci benn, ngay xalaat ci diine, ngay xalaat ci yoon bi, ngay xalaat ci sëñ bi, wala ngay xalaat ci loo xam ni daal dafay laaj xalaat bu xóotu xóotu xóot, xalaat bu yàgg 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 ak xalaat bu tara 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 tar. Effectivement sa tension artérielle dafay yéeg, parce que kooku moom la ñuy woowee stress. Stress bi bokk na ci facteur de risque yi nga xam ni sànq wali woon na ko, lu kii la, mais du ñàkk nelaw bi ci boppam moom moo lay yéegee surtout tension artérielle bi, mais surtout xalaat bu bëri bi ak xalaat bu tar bi ak xalaat bu métti bi ngay xalaat, maanaam sa xel di dem di dem di dem, loolu moom dafay stress boobu day wàññi nelaw ba pare day yokk tension artérielle. Waaw, beneen bi mooy sommeil bi, mooy guddi bi, waa wàllu nelaw bi.
Est-ce que nelaw ak ñaata nit la, ñaata waxtu la nit war nelaw, voilà, ñaata nit war, waaw. Alors si wàllu médecine, wax dëgg Yàlla, li muy digal nit ñi mooy 7 waxtu. 7 waxtu moom, wax dëgg Yàlla, si wàllu médecine loolu digal nit ku ne, ku ko mënti def, ku ko mën def nga def ko 7 waxtu. Am na nit yoo xam ne nag dafa am ay variation physiologique. Am na nit yoo xam ni 3 waxtu doy na leen, am na ñoo xam ni 4 waxtu doy na leen, am na ñeen ñoo xam ni 5 waxtu. Mais loolu looy tàggat sa yaram la. Da ngay am ñoo xam ni wax dëgg Yàlla dafa mel ni nelaw sax liñ ki itteewu du bëri, xëy na 2 waxtu wala voilà. Mais de manière générale, wax dëgg Yàlla, doomu aadama normal normal normal, si wàllu médecine, si wàllu docteur, li ñuy digal nit ñi mooy nga nelaw 7 waxtu. Su fekkee mën nga ko def si guddi bi, xayrun. Su fekkee mënoo ko def si guddi bi, maanaam li manqué si nelaw guddi bi, bëccëg bi nga dabu ko. Maanaam il faut nga def sieste. Nelaw bëccëg mooy sieste. Su fekkee sa guddi dafay xaw a xat tuuti, mën nga def 6 waxtu. Si bëccëg bi nga jéem a for bët jëm am foofu benn waxtu. Voilà, loolu ñuy diggal nit ñi. Voilà, su ku ko mën def 7 waxtu yu teg la nag nga def ko. Su fekkee dafa manqué, mu nelawal li nga mën nelaw si guddi bi, waaye si bëccëg bi mooy li ñu woowee sieste, na nga ko dabu pour nga matal 7 waxtu yi. Mais loolu itam question d'entraînement rek la. Am na ñoo xam ni wax dëgg Yàlla tàggat nañu seen yaram, tàggat seen yaram si 2 waxtu wala 3 waxtu wala 4 waxtu wala 5 waxtu, ba ñoom finalement seen 5 waxtu yi daf leen doy wala seen 4 waxtu yi daf leen doy. Mais li ñu war a jàpp ba jàpp ko mooy ñàkk nelaw bu yàgg si doomu aadama, ñàkk nelaw bu yàgg si doomu aadama dangay gaaw a naag. Loolu tam seetlu nañ ko, dangay gaaw a naag, voilà. Mais nit ku nekk ak itam ni nga rythme la daal, rythme, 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 voilà. Ku nekk ak ni ngay kii, mais 7 waxtu daal moom, wax dëgg Yàlla, même si wàllu médecine, loolu moom la ñuy kii, voilà. Alors ku am tension artérielle, ni nga war a dundee, ah, mooy li nga war a dundee, xanaa moytu lépp loo xam ni mën na la yokkal hypertension artérielle. Li loolu mooy sédentarité, ñàkk toog. Sédentarité mooy dund bu bakkane rek, toog rek, lekk tëdd, lekk tëdd, wala lekk toog, wala lekk tëdd, lekk tëdd. Kooku moom baaxul moom. Après li ñuy lekk nii, jumtuwaay yi, gàncax yi ñuy lekk itam, fruits, légumes ak loo ci mën ci lekk du doy, ñu koy faral di ko jëfandikoo. Xorom si wax nañ ko, na moytu xorom, xorom bi baaxul, ndaxte xorom ak tension artérielle ñoo ànd. Loo gën di lekk xorom moom, kooku xorom bi day gën a day ak hypertension artérielle bi dafay gën a yéeg. Moo tax si régime yi, mesures hygiénique diététique yi, suñuy digal nit ñi, su fekkee dañuy faj nit ñi tension artérielle bi, tension artérielle bi teew wàcc, mu dëgër tuuti, li leen di jëkk wax mooy leen di wàññi xorom bi wala ngeen bàyyi xorom bi, ndax garab yi rek dana am foo xam ne dootu fa mënti yeggati, da ngay arab, da ngay obligé di wax nit ñi ñu bàyyi xorom bi war ñu wàññi xorom bi. Sport bi wax nañ ko, tàggat yaram bi, lépp loo xam ni mën nga ko dox, dox ko. Lépp loo xam ni wax dëgg Yàlla oto bi du farata, mën nga teg oto bi nga te ngay dox. Mais Touba da doon dëkk boo xam ne itam dëkk bu tàng la. Xëy na moom itam mooy day indiwaat question bi mujj bi, ban waxtu la war a dox. Waxtu boo ko defee baax na, mais Touba comme fii dafa tàng, ute woon ak Dakar. Dakar xëy na midi il fait 25 degrés, kooku moom dox si naaj bi du def dara. Mais fii dafay xaw a tàng tuuti, ndax mën nga dem ba 43, 44 wala 45 degrés. Kooku dox si 45 degrés, kenn kiiwu ko, kenn diglewu ko. Maanaam donc fii dëkk yu mel ni dëkk yi nga xam dafa tàng, fu mel ni Touba, xëy na lii gën mooy def ko suba teel ba ay booru 9 heures, 10 heures, jeex na. Bëccëg bi moom lu dul farata bu la yëkkati, voilà. Léegi ba ay booru 6 heures, soo bëggee 6 heures jëm kaw, fekk tàngoor bi xaw wàccaat tuuti, wala diggante timis ak gee, ku ko mënti def it nga def ko, ndax waxtu boobu itam wax dëgg Yàlla su dana fekk kii bi tàngaay bi xaw wàññeeku tuuti, comme ça ngay dem nga kii sa activité. Xëy na docteur Niass am ñu si ay kaddu yu mu si wala si le foncier la.
Jërëjëf sëñ docteur Ayni, ci tontu yi am solo yi indi. Ñu ngi sant bu baax Wax dëgg Yàlla, tontu yi leer nañ te am na solo, macha Allah. Ñu ngi ñaan suñu borom dafa la tawfiq ak taysiir ak docteur Niass. Wax dëgg Yàlla, waxtaan am na solo lool.
Amiin.
Xam naa bala ñoo jox soxna Guèye, dañoo fàttali programme suba bi rek, incha Allah. Mel ni suba GNR la Saqafa. Kon dañuy jox soxna Guèye, école Cheikh Ahmadou Bamba Tindodi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu présenté nag yow.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal, di ziyaare mbokki jullit yi ñuy teewlu yépp rek ci weeru koor wu tedd wi ñu nekk, waaye di nuyu itam mboolem ñi ñu fekk ci béréb bu tedd bii di maktabatu Cheikh Khadim, di daaree kaamil, di béréb boo xam ne wax dëgg Yàlla moom ñëw fi rek tawfiq la. Di nuyu itam ki nga xam ne mooy docteur Aynina Guèye bi doon def waxtaan wi, di rafetlu itam xam-xam yu am solo yi nga xam ne jox nañu ko te ñu nar cee jariñu lu bari incha Allah. Ndax wax dëgg Yàlla lim ñu wax ci mbiru xol, ndax mën naa wax rek directement ne xol feebar la boo xam ne fu muy reposé wu rek mooy ci xolu doomu aadama bi, te xol di lu am solo ci zahir nag ak ci baatin. Lislaam di ko bàyyi xel ci wet gu nekk, ndax boo seetloo yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ñuy wax lu mën a yàq doomu aadama, dafa ne buñ yàqee xol ba, waaye li ko mën a defar it mooy bu ñu defaree xol ba. Xëy na xol boobu xol bi gëm a tax ñuy wax, ñu di ko tudde xolu ruux, xol bi nga xam ne mooy gàddu ngëm. Mu ne bu baaxee yaram yépp baax ci mën a jaamu Yàlla, waaye su bonee yaram yépp bon ci du mën a jaamu Yàlla. Buñ ko indee ci zahir it day dëppoog li docteur doon wax, ndax xol bi nga xam ne mooy yàpp ak deret, buñ ko sàgganee ba mu am jafe-jafe, yaram dootu mën a defati liggéeyam. Te jaamu Yàlla nag ruux la, waaye yaram la itam, ndax xam nañ ne buñ nee al iman muy ngëm ci xolu ruux la, waaye buñ nee al islaam nag ci jëfi yaram la. Te loolu kon dafa jara sàmm bu baax a baax a baax. Moo tax lislaam dafa yàgg soññe ci nit di sàmm wér-gi yaramam. Da nga dégg sax boroom xam-xami diine yi di wax ne al wiqaayatu xayru min al ilaaj, fegu moo gën faju. Luñ ci jublu mooy fegu ba sa yaram wér ba nga mën a jaamu sa boroom, mooy tax mission bi la taxoon a ñëw ci kaw suuf nga def ko. Waaye loo sàggan ba loola yàqu nag, day mel ni yàq nga lu la tee mën a accomplir sa mission. Te nag loolu responsabilité la bu ñu Yàlla jox, te bis bu ñu dajeek moom danañu ko laaj. Kon yaram wi dafa jaadu ñu sàmm ko, toppatoo ko, te lim ñu ci jàngal wax dëgg Yàlla doy naa xam. Te mel na ni it mbir na ni jafewul, li muy tege metti na, waaye niñ koy sàmme moom jafewul. Yàlla nañu Yàlla dimbalil boppam ba ñun ñépp ñu gën a mën a sàmm suñu yaram, man koo taxawu ba li ñu ci Yàlla def loo woon ëllëg ñu mën ko ko cee defal. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ginnaaw buñ santee mboolem ñi fekk ci kër gi, teg suñu nuyoog suñu ziyaar ak lépp rek ci kër gi ci loxoy suñu rakk soxna Sëriñ Ousseynou Diatara, waaye di nuyu mboolem kilifa yi ñu fi fekk ñépp, nuyu techniciens yi. Ñun ñooy soxna Faati Guèye, ñu gën ñoo xame rek soxna Guèye, ànd ak école bi ñuy wax école Cheikh Ahmadou Mbacké Tindodi. Yàlla nattoo ñu it ñuy ñi ko jiite, muy école boo xam ne nag école bu ndaw la, waaye école bu yàgg la nag, dafa yàgg lool, waaye dafa wéy di des di nekk école bu ndaw ngir ay sabab. Yàgg gi mooy ñoo ngi ko sosoon 1996, 96 lañ ko ubbi woon fii ci Touba ngir ay sabab yu bari, waaye bi ci ëpp solo rek mooy dañoo sanc si ca koñ ba, fekk ne gone yu bari toll nañ ci âge dugg école te gisuñu benn pexe buñ mën a jaar ba ñoom ñii ñu dugg école. Gisuñu benn waajur boo xam ne mën naa jële fii doomam yóbbu ji ko fa école yi am, te gisuñu it kenn ku mën a defar école ñëw ca koñ ba defar ko fa. Mu mel ne kon li doon mujj nar a am mooy xale yi ñàkk seen àq ci jàng. Ñun tam ñu yëg responsabilité boobu noonu en tant que yaay, Te fekk suñuy waajur yëgoon loolu ba tax ñu defoon ci ñun dara, donte ñoom eggewul woon nañ ko bëggee, waaye tàmbali woon nañ ko. Ñu jàpp ne kon war nañu li nu am mu néew ak a bari ñu jéem koo jottali ci ndaw yooyu noonu. Loolu moo doonoon sabab bi taxoon ñu ubbi fa école ba. Yàlla def muy dem, ñu bari jaar ca. Tey koñ ba bari na fa ay boroom kër yu góor ak boroom kër yu jigéen yoo xam ne jaar nañ ca école ba. Li tax nag mu des ci école bu ndaw mooy dañoo continuer wul woon niveau bi muy jàll jëm kaw, ndax dañ doon bañ xale bi di fa jànge ba noppi classe biñ koy tuddal du am niveau ba ca jaadu. Loolu taxoon ñu yem ak ñoom rek ci li ñuy tuddee as-safu rabi'ul ibtidaa yi, mooy C2. Liñ ci jublu mooy bu fa xale bi yegsee, initié wu na, ubbeeku na tuuti ci mën a liir, mën a bind, ñu mën koo jàllale ci beneen école, fekkit jëmmam xaw naa mage ci mën a jóge koñ ba dem feneen. Su ko defee mu dem feneen, ñooñe daal di chargé woo continuer ko am njàngam. Am na ca nag ñu yeggale ba am bac ba génn jàll sax jàngi, waaye nag am na ci ñoo xam ne seen jàng dañ ko mujj dagg. Waaye lu mën a xew rek, ñun defoon nañ yitte ju toll ni ku fa nekk ku ne rek ñu fexe ba nga ubbeeku ba doo nekk daal koo xam ne dafa tëju complètement, daloo jàng wala xamoo dara. Noonu it nag la école bi di doxe ba tey. Am nañ fa jardin d'enfants islamique, waaye am nañ fa it niki noonu école bi comme ni ma ko waxee. Yàlla def it ñu nekk ci fan yi ñu toll tembe tembe ci bunti ubbi daaray alquran, incha allahu, internat. Loolu yépp nag suñu jubluwaay benn kese la ci, mooy rek jàpp ci liggéey bi nga xam ne Cheikhul Xadim radiallahu anhu da daan wax ne ñàkk gi mu ko ñàkk mën a toog Tuubaa di ko liggéeyee te muy jàngale, loolu mooy cat li nga xam ne jàpp na ko. Ñu amoon yéene rek feeñal ci ñu nit suñu kem kàttan, donte doole ji bariwul, waaye yéene baa ngi fi, bëgg gaa ngi fi. Biñ demee ba lott ci liñ ci yor ak su néew it, Yàlla boole ñoo ñi ma dendal, muy samay rakk yoo xam ne ñoom it ay jàmbaar lañu, ñoo ànd ak ñun liggéey bi, yore ko yorin bu rafet, di ci góorgóorlu. Ki ci sama ndeyjoor yoral ñu jardin bi di soxna Zeynabu Lo, dend ak Maam Jaara Jonn noonu. Ki ci sama càmmoñ soxna Ngoone Diop ak soxna Yaasin Diop, ñu ànd ci liggéey bi. Am nañu itam koo xam ne moo ñuy joxeel ay cours français, Yàlla dafa def mënula teew, waaye daal noonu la liggéey bi demee. Ñoo ngi ci di nab na bi daal, di jéem a góorgóorlu, am yéene it ne mën na am dana dem ba weesu fii bu soobee suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, noonu la demee. Ñuy sant nag bu baax waa daara ji ñépp, tàmbalee ko ci suñu kilifa Serigne Moustapha Diatara, di koo xam ne daf ñoo jox yitte lool ak yëg, donte xam na suñu lot ak suñu ñàkk solo, waaye mu jox ñu lool yitte ak yëg, jàppe ñu it kenn ci biir njabootam. Fu mu ñu gisee di ko feeñal, fu mu waxe ci ñun ni tamit leeralaale ko. Ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Waaye ñépp daal, ñépp ñépp ak daara jeeg ñépp ñu fi nekk, di santit mbokk yi ñu fi taseel, soxna su baax si ci suñu wet, ñoo ngi koy ziyaare bu baax, ziyaar docteur Niass, di ziyaar mboolem tamit waa hôpital Matlabul Fawzeyni, ndax foofu tamit moom Yàlla daf ñu fa may ay cër yu bari. Ñu ngi nuyu ñépp, di leen sant, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaw, asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di leen ziyaare bu baax, di am mbégte bu baax. Soxna Ndeye Gueye Seyda, macha Allah, ci kàddu yu rafet yi, di am mbégte bu baax sa teewaay. Kanaa di indi kàddu sant rek ak kàddu yu ngërëm ci ñi nga xamante ne ñu ngi woon taxawal wax dëgg Yàlla waxtaan mu am solo yi, muy docteur Aliou Gueye ak docteur Abdoulaye Niass. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte lool ci docteur Aliou. Dakar la jógee pour rek conférence bi nga xamante ne amoon na liggéey bu mag bu ko fa téye woon, waaye lépp Sëñ Tuubaa da ko jaral lépp ba tax mu bàyyi fa lépp, daal ñëw ci Tuubaa gi pour liggéeyal ko fi. Ndax biñ ko waxee, wax dëgg Yàlla, ñëpp xamoon nañ ñàkk jotam, waaye lépp da koo bàyyi, malade yi sax dafa fa bàyyi ñëw, bàyyi nag Sëñ Tuubaa, ñëw ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa fii ci barab bi. Kon moom amuñ fayam, ñu koy ñaanal Yàlla suñu boroom yokk fanam ak wéram ak xam-xamam, jàmmal ko, jàmmal njabootam ci lépp. Ndax wax dëgg Yàlla, li mu def, Sëñ Moustapha bëgg na ci lool, ndax moom bëggoon naa teew jotaay bi, waaye fa am ngànt, suñ bi ko woo léegi, waaye amoon na yéene ñëw toog ak yow ci waxtaan wi, Waaye nag rafet na lool te sa déplacement bi nga def, ndax rëy na ci moom, ndax yàgg na laa xam ci Touba ak liggéey yi nga xam ne yaa ngi fi daan liggéey, ndax loolu wax dëgg Yàlla kenn umpale wu ko. Docteur Niass nag ñu ngi lay sant bu baax, ndax it xam nañ ne ñàkk nga jot lool te fa nga nekk, ku xam ne ngay liggéey xam la nga nekk, ku ne xam na ne foofu mu fa xat la, waaye xat-xat yooyu yëpp da ko faa teg lépp ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Ndax thème bi ñu doon def dafa nekk thème boo xamante ni thème bu am solo la, boo xamante ni ñëpp dañ ko solo woon. Di sax di sant bu baax soxna Ndumbe ñëw nga xamante ni moom it moo docteur Niass ñoo ànd jógee hôpital Janatu ñëw rek ngir sonn na ci loolu, macha Allah. Thème yi bu ñu ko amee ba léegi ñu ngi def coordonné, ñun ñoo ko war a def boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla moo ñu lijjanti lu bare bari ñu ko war a def ak modèle ñu mu defee waxtaan ak yëpp, macha Allah, moo ko def. Thème bi nag ndax ni ñu koy defal dañ ko soxla, ndax nit bala ngaa wax ak moom il faut mu wér, waaye di wax ak moom ci loo xamante ni amalu ko njëriñ, loolu day xaw a doy waar. Moo tax ñu ne thème yi mënut a ñàkk ren, incha Allah ñu dégloo ci, ndax boo xool daaray kaamil bi ñu nekk am na ci ay téere yoo xamante ni lay jàngale, téere yoo xam médecine lay jàngale, yoo xam Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko wuti woon bitim réew indi ko fii ci barab bi pour ñu ciy jàng. Boo xoolee téere yu bari fii am na téere yoo xam ci wàllu médecine lay jàngale. Kon kooku xam nga ne yitte woon na lépp loo xam ne yem na ci wér-gu-yaram, te wér-gu-yaram mënut a ñàkk ci doomu aadama. Lépp luy am ci doomu aadama, mooy xam moo xam jàng moo xam am, wér-gu-yaram a ci jiitu. Kon wér-gu-yaram nag moo tax ñu jël thème boobu ànd koog docteur Aliou Guèye mi nga xamante ne macha Allah moo wax dëgg Yàlla def na ci jéego yu am solo, ndax fii mu jugee ma Ndakaaru, dëgg Yàlla koo gis xam ne yitte ñor na ko lool lool. Ñu koy sant di ko gërëm, di sant nag ñëpp ñi nga xamante ne teew nañ ci barab bi, di sant presse bi bu baax a baax ñi nga xamante ne dinañ ko def en direct, ndax li may wax li gën a am njëriñ mooy ñu nekk bitim réew, ñu ci bari ñu ngi koy topp, ñu nekk France, ñu nekk Italie, Angleterre, États-Unis, ñu ci baree bari dañuy suivre émission bi bu baax a baax a baax a baax. Rawatina tey ñu ci baree bari, wax dëgg Yàlla, question yi nga dégg yi yu baree bari ñoo ko doon laaj. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi, di leen sant yéen ñëpp, di am mbégte bu baax a baax ci teew gi barab bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ba suba jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf.